Sëriñ Daam, kon xasida gi may tàggutooyee mooy xasida ak sëriñ bi docteur la buy faj. Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ bi docteur la buy faj waa ju jël garabam, tàggoo ki raggi yaram, tàggoo ki raggi xolam. Sëriñ bi docteur la buy faj waa ju jël garabam, tàggoo ki raggi yaram, tàggoo ki raggi xolam. Koo seeru muy dem te féexul daa jëlul garabam. Kuy jël garab ya mu yor doo ñàkk wér-gi yaram. Lam daa ragal ciy jarag boobee te ñépp di wér, ay lim la ay jaragam, xam nañ ne moo jaragëm. Ñanaanu loon ay njaqam giñ naa ne kenn wérul, ab tër bu yàgg waral seen cër ya mujj nagam. Kuy sikk sàkk pajum Seex Bamba nar ci la wér, turam bi sax faj na ab xol, faj na ragg yaram. Yonaan ba daa faj Xuraysin ak arab ya ndaxam moo fal Sëriñ Bamba tey jii jox ko ay garabam. Bul àtte lennam ci koo gis muy jëfal muy amal yëfi ndaw, bul àtte lennam ci koo gis muy amal yëfi ndaw. Kum faj ba noppi ci moom dootul farag ba kanam. Man baas jarag laa ju tiiñ docteur yi, waaye ndaxam xam naa ne léegi mu wér ndax maa ngi naa ni ñaqam. Mboolem ña dikkoon fa Sëñ Tuubaa te laqi tawat, ñoom ñépp wér, kenn demul yóbbaale ay tawatam. Xasaa idam yaa ngi foo man bokk boo tawatee jàngal te wér, ndax jarag sañ naa jëgi garabam. Mooy waane moo mën a faj ab xol bu ragg te kat doo seeru muy xotti ab der ak di bënnu yaram. Sëriñ bi jox naa la saab xol ak yaram bi fajal, fajoon nga fiy xol yu dee faa naagu ay garabam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Waa sëñ Daam, kon de xanaa ñu ubbee xasida gi nga xam ne dañ ciy tagg Sëriñ Tuubaa di ko ci way. Xam naa am nañ tawfeex yi benn fanu safar bi moom sunu bis la ñu dalal nu ci, kon lépp rek jëm ci tagg Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Bismillah. Ña daa sàkku samkem xasal jekki nañ, nde xam nañ ne samkem xamul menn réew. Ña daa sàkku samkem xasal jekki nañ, nde xam nañ ne samkem amul menn réew. Ña buur Yàlla may ngëm ñu nangub dogal, nangul nañ la sag pal te nee nañ la wiiw. Ña daa tagg yoneen ca baawoon jotuñ sa fukkeelu àndaar ya sakkaaña teew. La buur Yàlla dencoon ci ruux ak yoneen danga donn loolee yoroo cër bu néew. Dangay waayi yoneen ca suuf ak ca kaw, ba tey peyi diiwaan sa tur waa fa siiw. Xadiimul mu xafaala góor ñey sagoo, ña dem njëkk sa ñëw ne war nañ la siiw. Dangaa jël cëru pépp jël yit péfét, li lee tax ku lay li lee tax ñu lay soow dangaa gàddu coow. Dangaa jël cëru pépp jël yit cëfét, li lee tax ñu lay soow dangaa gàddu coow. Ci coow sax lañuy yem ña daa jiima baw, wedam nañ ku daa matt faf nañ ko yeew. Sanoon yépp sooy nañ ba seen lépp fay, murit yaa ngi jooruy xasida ak géew. Géwél yaa ngi lay way te géer ñaa ngi way, wayaa kon bi suukar nga sun këlli soow. Sëriñ Bàmba laay way di sàllooy tagam, selew tilma man baas ba bis bañ may yeew. Sëriñ Bàmba yaa tax ñu gëm Yàlla mii, dogon yow ñu juuyoog yeneen daldi reew. Dogon yow nu sàggan ci jullee ki koor, dogon yow nu sàggan ci añ ngën ji réew. Dogon yow ñu sàlloo nelaw bay xaram, te def faw sun lal yi muy tàddi néew. Danga fekk nun ñii nu xam raggi xol, nga faj xol yi weexal ko ba mel ni meew. Ndaxam réew yi bii daan ya xam nañ la tey, sërif yaa ngi ñëw fii ba woo seeni réew. Ku lay dëddu tey jii xolam gimmiwul, ku muus kay dalay seeru ñëw naa la ñeew. Ba woo lëf ca géeju nga ni la njariñ, ndawal gaa ngi ñëw leen bu leen jiima joow. Ña doon sóobu fafkaaye tey perte nañ, ña dem lab ci seen ñoñ gisul seeni néew. Leget yaa ngi yow daam sarax mag ndawal, ndeyaa may ña daa xaar sa ndën leeka biiw. Te yaa tuuxuloo yib rafaatee ki yib rafaal ak sëriñ ndaam ba ñuy xonti géew. Ña daa sàkku sam kem dugaa ñiima lim, nde xañ nañ ne sam kem amul menn réew. Ma far julli man baas alal muntaxa, te daam dolli mag may gu say kem ne siiw. Xasida googu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul lañ ciy tagg. Fenaa foofu lañ ci taxawlu.
Kon bismillah, ñu ñëw ci ñetteelu xasida gi nga xam ne moom itam ñu ngi ciy tagg Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul, muy faulun mafailun faulun mafailun di baxru tawil. Bismillahi rahmaani rahim. Ma jël saa xalim rabbal Sëriñ Bamba ay daloo, ndaxam kenn jotul ko day jagleem ya muy solo. Ma jël saa xalim rabbal Sëriñ Bamba ab daloo, ndaxam kenn jotul ko day jagleem ya muy solo. Lu jot martabaam wàccul ci kaw suuf, ko jëkk a wax ba kay mujje wax doo gis ku jeexal la muy solo. La Muusaa waxoon ak Kayre ak Samba Jaara Mbay, jotul asakaay jagley Sëriñ Bamba yem laloo. Jotul asakaay jagley Sëriñ Bamba yem laloo. La Muusaa waxoon ak Kayre ak Samba Jaara Mbay, jotul asakaay jagley Sëriñ Bamba yem laloo. Ku doon wër kemam doo fekk maasam ca gaa yi wéy, te dootul gisaat maasam ci duniyaa bu leen xuloo. Dafay aayatun kubra, dafay aayatun kubra, te raw xel ya koy xalam, xalam til badab leeram ya gaayam ya daa faloo. Kiley meng waa juy suubu dab til ko ciw xelam, ku kenn mën la dab ciw xel, ku koy dab na muy xeloo. Du ngeen jiite péyub Yàlla dem ajjanaa fi sës, te yoonam wa mooy nangul sëriñ bi ñu ramuloo. Sëriñ Bamba yaay wuutaatu yoon nen ci aw nitam, te yaa gàddu xàppuk palga, yow lañ ñu xeñtuloo. Xanaa yaa di ab tegtal bu ñoñ kaw ñi dee gëlëm, xanaa yaa di lampub xol bu lëndëm yarankaloo. Di giddub rañaanum góor ña tey jant buñ fi sël, ku muy sëb jénéer day sànku, yow lañ fa tegtaloo. Sëriñ Bamba yaa xam Yàlla, yaa wàcc ci xëttam, te wàccoo nga ak yonneen ci diineem te wàcculoo. Te jox nañ la toolub diine, yaay ngën ji jëwriñam, te meññal nga gàcc ak barke baykat bi booyaloo. Gësëm nga firaa yow dëgg, yaa fay jëneeri fen, li lee tax sa mbóot ak mbóoti yonnen di jokkaloo. Sa digg ak tubaab bee tax ñu xam lëf ci yow, ndaxam ba ngeen roofaloo lañ xam ne waa daan ci roofaloo. Fajee wala seytaane ki gaayam ne meng ndaw, ñu jébbal la raayaw ndam lu dul fay te dëppuloo. Sa rénkum ja ak nasaraan yi moo rekki seeni mbir, balak leer na mes Jeewal ji Yàlla la yenduloo. Xanaa kokki gis nañ weeru badrin wu jëm ca kaw, ba weer yépp suuxee yaa fi fekkoon te suuxuloo. Merum Luga seexul nag, ba Seex Bàmba dellu see la seexal meram seexal fa seen mbër ya santuloo. Ba tànkam tegee Ndar, suuf sa bàkkoona ak ñëwam, ba seen jawwu jàggoox yépp yëg nañ na Ndar fuloo. Na ngeen laaj dërub Isra ba seen gaynde gañ boyal ci kaw daam, mu bañ ngir xam ne gar lañ ko songuloo. Bu merle amoon taw feex du mooy merle waa Tugal, du merloo Sëriñ Tuubaa, du wax luñ ko jàppaloo. Ndakaaroo dalal Seex Bàmba guddeem ya di balaa fa subhaana rabbil xalqi néeg bañ ko tabbiloo. Boyal nañ ci moom aw yëkk wuy daan te bam tëbee taxul Bàmba raf nag woowa Yàllaa ko teggiloo. Bu Jurbel faree maa yomba jàkkay Masaali gay faral Bàmba néegub lor ya mbég maa ko fàttiloo. Xalaatal panaanum gaal ga foofee la laqi ndam garaatub liggéeyal Mustapha mañ ko donnuloo. Mu kàbbar ca lëggum géej ga waaram ya jëm ca kaw jalaal jaag jamaal jay jolli ndaw géeju rankaloo. Mu kàbbar ca lëggum géej ga waaram ya jëm ca kaw jalal jaag jamaal jay jolli ndaw géeju gëndaloo. Manoon naa fa seen ñoom foofa laajal garam basa raful saaritul nooyul bawul lañ ko bàyyiloo. Yoneen baa nga ànd ak moom ca teerub Kunaakirin te dof yaa nga koy fitnaal ne ndax nañ ko weddiloo. Fetal yooye ñuy fil fit walay ful xamal ne gar su ko stef di kar daa repp Bamba may yéemuloo. Gabon ñaa ko seereleb liggéeyam li Mustapha raqib ak atiit xat yooya ñoom ñaar la wéttaloo. Gabon lañ ko def ab jant muy fenk jëm ca kaw ba tiim ñépp waajuy gantu leeram gi téenuloo. Mu faf mel ni géej guy duusu bëbbam yewal di wéy murit yey dëtëm bay jàng bambaanu mandiloo. Sëriñ bay doona yonnen di dannam bu mës la mooy te moo jam ndawal gañ taamu ndën laa ñu tuuxuloo. Te moo doon mbooleem ngir ya Bambaa di maalikun di Shaafi'i yuk Hanbal di Nu'maanu mañ solo. Te dëddoog uway soog Ibnu Adham kuréel yëwéy la jox Yibra Faal ak Yibra Faatee ki Abduloo. Te seexal na dongoy réew mi faf yéege seeni xol ilal xadratil qudsi yi moo leen fa wàcculoo. Ilal xadratil qudsi yi moo leen fa wàcculoo.
Te bay na ma leeruk fatxu man baas ma koy weyal. Nde gaariiti njàmme kayre moom lañ ma ñëdduloo. Ekoor a retay ekoor a gen way ku jëf ba dem. Keneen jóg taxaw Cheikh Bamba waaram du tàggaloo. Cofeelam du rombub xol lu dul xol bu Yàlla tëj. Ku buur tëj xolam nee leen ko tuubil te xeetiloo. Na ngeen war ci na ngeen far ci waadaw Yàlla mooy leen ko Yàlla fal. Ndaxamu faata ci waadaa saf dangay dante doo xuloo. Sëñ daam xasida googu moom itam foofu lañ ko yemaleegun muy tagg Sëriñ Tuuba. Xasida gi moom itam maa ngi ci tagg Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul. Faulun mafailun faulun mafailun, mu nekk baxru tawil. Bismillahi rahmaani rahim. Ma jóg del si waat man baas di way daam ci ay ndamam, te sàlloo béral tey kañ jalooreem ci ay wayin. Ma jóg del si waat man baas di way daam ci ay ndamam, te sàlloo béral tey kañ jalooreem ci ay wayin. Ka dem delsi ëndaaley jalooreem te bakkuwul, xanaa kañ ko ak sargal ko ci tagg war na leen. Safar saf na sàpp ak ndam te sooful ku Yàlla ñor. Ayaa ummatal islaami ndam laa gi sant leen. Ndamul waada dañ koy feete bis bii bu dikkatee na ngeen maasa ñëw sargal ko soodaanu wuy si leen. Safar gay ndamul islaamu ngir ne su génnuloon ñu nasaraanu tey soodaanu xaadim goreel na leen. Te nasaraan yi ak noonam ya seen koote tas na tey te wooteb Sëriñ Tuubaa bi day wéy ba réewi siin. Atum talsichin ak tey njafal gaa ngi fii bérëx. Jëneer baa ngi ca péeyub Yàlla leeram yi wër na leen. Te xabrum bi amtil kattanu nëbb ay ndamam nde suuf mën la war leeram gi Yàlla ak yonent di seen. Atum wam sa sin ak léegi daa mel ni fadduwul ngir rek kattanu ruuxam moo ndax loolu yéemu leen. Biléb xejj mëstil seen ci suuf ak ci péeyi kaw dafay xejj bun xejjal ci kër Yàlla ak lamiin. Dogon daam du nooy xam Yàlla duñ xeñtu sax xetam te duñ mucc caf kom kay te duñ mucc benn noon. Bu Afrique amul woon tey lu dul daam mu doy ko ndam nde moo gën jamaak sirkon te gën mbell gën leneen. Dogon daam nu juuyoog sunna tey topp ay bidaa te moo tee ñu gëx sun maamee ñuy daw ba deeki ceen. Sëriñ bee dundal xuraanu ñuy jàng tey sikar dogon moom ñu mel ni saa di jëf yooya lay jëfiin. Sëriñ bee fi sampaan ngir yi moo tee ba wir du fay. Sëriñ saa ngi sañ say daagu tey kaala woo ko teen. Sëriñ bu fi ràngoo kaala tey war na lay gërëm nde boo summi woon suumuur ga kon kaala yépp neen. Te koo gis ñu koy santoo ko war maal sa yëf la yor dogon moom ñu delloo buum ca boy boy ba nangu leen. Te yaa soppi ko dam wuur ya daa gàddu ay tëndën mu dee téeñ ñu lay santoo karaamal ni buuri siin. Te néegub ma yooyu yaa soppi seen paliya dag ya xëy di dar Ibra Faal saadix ba moo tax mu soppi leen. Ba tax doomi wuur yaa ngi di ay dongo yuy taxan te koy sàkketal njëndéem yi fu mu soxla yónni leen. Te moo far kañaanuk doomi soxnaak lu dig rëyam ñu nangoo woyoflul daam ba suy julli jiite leen. Ñu aj kaggu yaag mboolem sajaadaak lu di kurus te naw seeni roo jébbal ko xëy soppi aw doxiin. Mu faf wulli mboolem xol ya laabal ko bañ ne cëy mu duy leeni leer toftal ca mbooloo ne dellu leen. Ba tey ji xuddaamul insi wal jinni ñépp a jóg di booloo di dar dongom yi fuñ jëm ñu topp leen. Sëriñ bee waral làmbaay ñi xëy dëddu seeni pal tanoor saay mu sampal leen yeneen pal yu dootu neen. Te moo foq ndëndëm ceddo xëy nangu seeni dak ñu tàggoog moo Yàlla fab dëndi jëf jël ba peyi diin. Te moo julliloo saafaandu yaag ndut yi ak selen fakar kumbandoo fen juuf kilee xóotu tàggatiin. Sëriñ bee toxal raagee fi daa xew ca suufi la mu joor saanu ngëm daam saan ya daanoo ki ngën ni foon. Gësam na firaayow diine firfirje jëm na kaw yoneen reena iblis jooy ewaay gaa yi bakku leen. Te uppaat na taalub diine bam jàpp muy jubal ña saytaane sankoon démb sunu waa ji sanku leen. Mu kàbbar ca géewub diine ub lambi gaa yi kaw te ub lambi suuf xëy def rijaal yi yépp aw jigéen. Te misraa ngi koy raamal ba Makka ak Medina sax di barkeelu ci ñaanam ngir ak Yàlla sàmm leen. Mayuk sax ba yaag seen cër yi lépp ci ay mayam. Ku xëy teggi daam doo seeru muy jot njariñ feneen.
Gërëm loo na jiilaanee ki saasal ci ak doxam. Gërëm loo na jiilaanee ki saasal ci ak doxam. Gërëm loo Abul Abbaasi ak mbër yi jiitu woon. Gërëm loo Rasulullahi faf yéeg ca ñoñ Badar te yor akbar ridwaani zil arshi ciw jëfin. Te làmboo nga cafka ak Yàlla, yaa bonni aw banam. Ku ruuxam sojul day xam ne yaa daqu bonni yin. Te sax jooxa nàmpal gaa yi xiif Yàlla regg nañ. Ña daa njaablu tey xam nañ ne yaa daq ñépp ween. Njaboot nga ju neexum soow, jaboot nga ju neexum soow te doo murle senn saa. Feral yooyu le woo, xiibon le woo, tëdde woo ndëfeen. Tabaaraka Rabbul arshi, ndaw ñépp kiilu nañ. Ba tuuti ni ba wàccal te dalloo ci àll yéen. Ba woo lëf ci péyub Yàlla may yépp wàcc nañ. Gannaaw bàkku woo toogal nu bàkkul la tagg leen. Amal ngay kuréel xam-xam ba teg leen ci yoonu jëf. Nga jël xam-xamub lislaamu taalif ne jàng leen. Fatan ngay faqiir jox leeni am am ba ñépp rët. Ñu faf xëy di faj ay aajo fuñ xaw ñu fekk leen. Teral ngay jirim ak baayo bañ fàtte seeni ndey ak yi baay, sanal leen seeni kem xëy ne seetu leen. Fajal ngay kuréel ràggug yaram, faj fi raggi xol. Loroo kenn yàqoo suuf si, yaa sellaw doxiin. Sarax nu defar, yokkal nu ay ndam te jox nu may yu dul dog mara duniya wa oxra fileeg feneen. Ayaa xaadimal muxtaari, yaa muslixal wara, defar noo defar ban sotti dab gaa yi romb leen. Faral noppi yow baas foofu aw làkk attanul jalooray Sëriñ Tuubaa xajul faw ci wayin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.